Ma sœur Linguère, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Macha Allah, yow aussi nga bokk ci reine yi nga xam ne tey parmi yéen tey la ñuy choisir kan mooy nekk la reine de l'or fii ci hôtel Azalaï, ah patrimoine gala bi nga xam ne Papis Niang ak management moo ko tëgg pour valoriser suñu culture. Yow aussi nga bokk ci reine yi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di ñu seetaan, ñuy kontaan ci initiative bi parce que patrimoine mooy àdduna. Waaw, kontaan nañ ci teew fii, kontaan nañ ci bokk ci, parce que ñoo ko moom.
Macha Allah, ñun ñoo ko moom. Ba tax na yaa ngi def li nga xam ne mooy suñu aada ak suñu cosaan. Lan nga def nii ci comme habillement?
Man reine du Bawol lay représenté. Waaw, sama maam laa kii, sama maam laa solo nii.
La ca maam sa ta koy doon. Macha Allah, ndax tey bés la, ndax tey yéen cinq ngeen, macha Allah, te yéen cinq yi kenn lañ ciy jël ne mooy nekk la reine de l'or. Tey naka ngay waajalee mbir mi buñ tuddee sa tur ne yaa gagné?
Mais bu ma gañee, ñëpp gañe nañ. Bu keneen gañee, ñun ñëpp gañe nañ. Benn mbir la rek, mais ñun ñëpp la. Amul différence.
Aïcha Linguère Fall, ñëpp xam ko mu nekk actrice de renommée, sénégalais yi ñëpp xàmmee ko ci différentes séries yi nga xam ne yaa ngi koy daal di def. Mu nekk loo xam ne nag ci polyvalence am gis nañ ne divers rôles yu bari joué na ko, te rôle bu mu mënti joué day daal ñëppay daal di apprécier, di ciy daal di dugg ci powu li nga xam ne moo di personnage bi. C'est quoi le secret de Linguère Fall?
Amul secret, liggéey rek. Amul liggéey moom, amul secret, liggéey la rek.
Liggéey la.
D'accord. Patrimoine gala, casting la wala nan lañ la ciblé, tànn la parmi tant d'autres, ne la Linguère, on a besoin de toi ci li nga xam ne nag moom moo di Linguère yi nga xam ne moom la ñu war a fal?
Patrimoine gala, comme niñ koy waxee rek, lu ñëpp bokk la. Man bokkoon naa ci ñi doon suivre Papis bi muy def Penda Mbaye. Donc gis na tànn na ay nit, ci nit yooyu ñu war cee tànnaat keneen, parce que ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Nuñ ma tànnee, mënoon nañ ko tànnee keneen, te beneen yoon aussi noonu lay demee. Xam naa ne ñëpp mën nañ ko def, ñëpp mën nañ ci nekk, parce que ñun ñoo bokk réew mi.
Macha Allah.
D'accord. Sa personnage Xeer Lova frappé àdduna wër ngër këpp, ñëpp di xaar li nga xam ne moom moo di deuxième saison wu Xeer Lova. Waaye balaa ñuy ñëw ci deuxième saison Xeer Lova, rôle Seynabou noo ko dundee?
Comme rôle yëpp.
C'était pas un peu difficile parce que jouer rôle ku sévère?
Non, c'est pas difficile.
Seynabou doy na waar.
Non, Seynabou.
Seynabou sikk na.
Àdduna bi bëri na ay Seynabou. Doyul waar de. Rôle la rek. Comme rôle yëpp.
Mais nan nga ko dundee woon moment yooyu?
Bon, dundeewuma ko dara, comme ni ma dundee rôle yëpp rek.
Daawoo romb ci mbedd ñu lay attaqué parce que Seynabou ñu ko bëggoon bariwul quand même?
Non, ñi bëggoon Seynabou bëri na quand même.
De Seynabou moom kenn bëgg ko moom, maa ngi yow ay wax nag, Seynabou moom kenn bëgg ko.
Yaa ngi reere liggéey.
Non, ñi bëggoon Seynabou bëri na, xam nga lu tax?
Personnage bi waay.
Parce que Seynabou, personnage lu mu bon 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 bon, bu nit bi duggee si peau personnage bi day am ay fans.
Waay waay.
Comprendre nga li ma wax? Donc aw ma ci man, aw ma genre problème yooyu ci mbedd bi.
Musoo ci am lu la ci metti ak ni nga ko doon doxalee, soxor bi ñëpp naan ki dafa soxor, kii elle est sans cœur?
Non, aw ma ci dara, aw ma ci benn problème.
Ci actuellement ci yenn projet lañ la mën a xaar?
Ci yu bëree bëri, maa ngi ci yu bëree bëri.
Aïcha, kon bonne chance alors.
Merci beaucoup.
Aïcha.
Mais xam naa ne laaj bu mujj bi rek mooy ndax Maîtresse d'un homme marié dañ koy indiwaat, ndax sénégalais yi ñu ngi koy laaj boobu ba tey te gisuñ ko.
Loolu wóoruma parce que man produire ma. Du man maa doon produire Maîtresse. Actrice laa rek.
Actrice nga woon. Merci Linguère.
Merci beaucoup à vous.
Aïcha Linguère Fall. Bonne
Nabou, say micro diis na.
Billaay.
Te mën communiquer.
Linguère Fall.
Linguère boo waxee balaa moo wax
Ay waay, Seynabou boobu.
Yaru ma. Dama yaru torop. Waaw, dama yaru.
Xeer la wax ma bëgg lu dul dugg rek, ma ne kii bi dafa tudd Seynabou. Waaw, tudd Nabou waay.
Nabou, bàyyi ñu jël ñu jël.
Ah, sa tur laa jël.
Tur nga jël rek, war a jël Nabou waay.
Bu ma ko xëttee.
Jàpp ci yàlla.
Di nga ma may Jàmm.
Wala lu ñuy def nii dafa am solo, da lay jaay.
Maas, dimbali ma ak waxu jaay, man jar naa.
Jar na ba pare, am na jëkkër.
Am naa borom kër, maa ngi sant Yàlla.
Maas, bàyyi ñu waay.
Léegi damay produire samay propre série.
Ci reen yi nga xam ne tey Ami Fall bokk ci reen yi nga xam ne tey dañuy jongante fii ci patrimoine gala la reine de l'or. Qui sera la reine de l'or? Léegi tey dinañ ko xam incha Allah. Moom tamit mu indi culture ay maamam, peut-être moom la indi. Ami, maa ngi lay ziar, bàyyi la nga nuyoo.
Delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi sant bu baax.
Macha Allah. Ami, tey li ñëpp doon xaar, Sénégalais di ko bàyyi xel ci réseaux sociaux yi, tey bés bi ñëw na, moo nekk li nga xam ne mooy patrimoine gala. Kenn ku nekk indi li nga xam ne moo nekk suñu cosaanu maam. Tey yow tamit nga indi sa cosaanu maam.
Man nag, man la Ami Fall, la reine de l'or bi. Tey la dernier jour bi tamit, c'est pas ici. Tey la dernier jour bi et c'est le grand jour. Di ñaan Yàlla aussi nekk la reine de l'or de cette année 2024, incha Allah. Maa ngi représenté sama maam Ndate Yàlla, reine bu mujj ci Waalo aussi, voilà.
Macha Allah, reine bi mujj ci Waalo, nga def sa caq, def culture Waalo Waalo, def say baat li nga xam ne mu nekk ay pétaaw, mu mel ni nag li sa maam sa ta koy doon daal.
Si, loolu c'est vrai. En plus doon naa ko bu baax te léegi nañ ko xam, incha Allah, ci kanam.
Macha Allah, ci teint noir ba.
Gisoo loolu.
Macha Allah, ca ree ba.
Acca, mën nañu xam casting bi tey nan la demee, parce que yow nga bokk ci cinq yi nga xam ne tey ñoo fas yéene jàmmaarloo gañe li nga xam ne moo di la reine wu tey bi, te gis nañu ne jongante bi ñu bari la woon. Nan nga def ba mucc ci?
Ni ma def ba mucc ci nag, mën naa ne Yàlla rek la en fait, parce que on était beaucoup te tey dem naa ba bokk ci cinq yi nga xam ne moom moo des ci dernier, ci grand jour bi, te di ñaan Yàlla nekk la reine aussi, voilà, c'est ça.
Ay tey boo nekkee la reine, yan projet nga ci fas yéene accompagner?
Mooy représenter sama dëkk, gàddu drapeau bi, siggi ci àdduna bi yëpp, wan leen ne am nañ lingeer bu mat.
Ay ca noo dundee initiative bi?
Initiative bi, maa ngi ciy remercier baax tonton Papis, parce que dafay gën a wane sunu culture dëkk. En plus dama ciy fier bu baax, ndax déjà j'ai les trucs qu'il faut. Je sais pas qui sera la reine, mais ñaan naa Yàlla mu nekk man, ndax damaa jongo ma teg ci. Voilà, donc maa ngi ñaan Yàlla nekk la reine.
Sélection bi nan la demee ba ñu tànn Ami Fall mu bokk ci concours Reine de l'Or?
Sélection bi nag, jusque on était, je pense, comme ni ma ko waxee rek, bëri woon nañ. Du coup mën naa ne j'ai les traits qu'il faut. J'ai les capacités de le faire.
Woo la ne la kay bokk.
Si, c'était un casting ciblé. On m'a choisi par la présélection yi, affaire yooyu noonu et tout. Bokk naa ci cinq yi nga xam ne mooy dernière yi nga xam ne moom la ñu war a choisir la reine. Du coup, comme je dis, c'est ça, maa ngi ñaan Yàlla nekk la reine.
D'accord.
C'est ça.
Ami Fall, ban activité la doon def avant tey ñu koy bokk ci li nga xam ne tey ñoom lañ fas yéene tabb la reine de l'or?
Ami Fall, en fait, actrice la. Je suis actrice.
Bu weesee actrice, amul beneen kii bu activité booy def?
Je suis assistante de direction artistique.
D'accord. Luy projet yi après nga demoon, luy projet yi?
Ah, projet yi bëri na. Bëri na trop. Te buñ ko doon wax fii du jeex, voilà.
Ami, yaa ngi wax lu am solo, actrice nga, yéen ñëpp ngeen bëgg li nga xam ne mooy milieu théâtre. Wax dëgg fa neex Yàlla, théâtre bokk loo xam ne day defal doomi aadama yi, mais lu ci ëpp ci théâtre dañuy gis ne ku ci feebar rek ñu ketal la, ndax loolu tamit aussi mën na continuer li nga xam ne mooy théâtre Sénégal?
Mën naa ne loolu initiative bu baax la, mais di ñaan Yàlla rek ñu yéenante jàmm ak salaam. Te tamit gis naa bu baax li initiative bi ñu jël ci loolu rafet na, dama koy rafetlu bu baax, ndax tey jii nii mën naa ne ku ci nekk sa mbokku jullit, muy mag di ndaw, muy théâtre muy leneen, sa mbokku jullit mën naa ne soo gisee mu feebar mën nga ko war a mën a dimbali ci kaw nga mën ko te voilà.
Mais est-ce que tamit jotul li nga xam ne ñoo seq mbir moomu aussi ñu ut fenn foo xam ne dañ fay utee koppar dimbale artistes yi ak actrices yi?
Loolu mën naa ne ñun ñëpp ñoo ko war a booloo, ñun actrices yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk derrière nous, créer benn genre petite entreprise boo xam ne genre ça parle juste que si loolu kese en fait, pour dimbali waaye dawlu yi, pas ñun kese, parce que ñun kese nekkuñ ci dëkk bi, ñi ñuy seetaan tamit dañ koy soxla aussi. Dinañ dem ba tey kenn xamul muy ñun du ñoom, Yàlla mooy tege nattu. Du coup mën naa ne ñëpp ci xaj, mais man bëgg naa mu jaaree ci ñun en fait.
Yàlla baax na.
Incha Allah.
Ami, li nga sol dafa rafet, mais da ngaa toog doo jóg ñu xool ko.
Da ngeen bëgg ma jóg?
Waaw, jógal ñu xool sañ.
Ah, ma jóg war ne.
Waaw kay, waalo waalo gañaa nga gañ, waalo waalo gañaa nga gañ, rëgg dëgg dëgg. Ah waaw, sa tëndata Yàlla, sa carax ya aar ba, waaw, xoolal sa tëndata Yàllaa ngi nii de. Waaw, caq ba, xoolal fële. Waaw kay, waaw, waaye tàll kay teeba nag waay.
Merci beaucoup.